Salaamaaleykum, salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen siyaar, di leen jëlee njukkal. Acca, di leen wax ne leen nag yéen a ngi am ki nga xamante ni moom mooy seen xarit, seen doom day Samba Wali. Acca, ñu ngi tey ji ci émission bi nga xamante ni muy émission bu bees tàkk. Acca, ñi nga xamante ni tey ñoom la ñuy seetuwaat di leen ko yónneewaat bu baax a baax, muy émission bi nga xamante ni moom mooy Fippu Dem. Acca, Fippu Dem nag tey suñ ko waxee, acca, dañuy dem seeti ñi nga xamante ni ñoom ñooy watkat yi, seeti ñi nga xamante ni ñoom ñooy jaaykatu yére yi, seeti ñi nga xamante ni ñoom ñooy jaay lépp loo xamante ni nit da koy yëttoo. Waaye tey maa ngi ci fi nga xamante ni moom la ñuy wax Ibrahima. Fan la nekk? Ñu ne fi nga xamante ni salon la. Aca, salon boo xamante ni mu ngi yëngu ci wàllu wat. Ci kanam tuuti dinaa dugg ci biir, présenté leen ko, wan leen kan mooy Ibrahima. Aca, ki nga xamante ni nee naa la góor Yàlla, képp koo xamante ni watu nga wat bu naay sax ci moom ngay jaar. Su ko defee ci kanam tuuti ma daal di ci ànd ak moom. Aca, kon ni ma ko waxee sànq rek, saa su ne di leen wax ne leen nee naa leen su ma duggee ci biir di ngeen gis li nga xamante ni moom laa doon wax sànq. Aca, ka nga xamante ni tey moom lañ ñëw seece, ka nga xamante ni wax naa ko sànq, dañ ko sax bett ci li nga xamante ni mu nekk ci bopp bi. Aca grand, maa ngi lay siyaar.
Maa ngi lay delloo siyaar.
Bàyyi nga am jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Yaa ngi am jàmm bu baax a baax.
Sant Yàlla bu baax a baax.
Waa, tey dañ ñëwoon seet la muy émission bi nga xamante ni moom mooy Fippu Dem. Boo déggee Fippu Dem, maanaam ki nga xamante ni ndeysaan daf fi nekk ci métier boo xamante ni, aca, saa su ne ñu bëgg a xam ci métier bi nan la def baax, nan lu nekk ay client ak nu muy déroulé. Aca, ma lay jëkk laaj tur bi nan la ak sant bi.
Maa ngi tudd Ibrahima Bari, dëkk Grand Mbao. Ma leen di gërëm, di leen sant. Vraiment yàgg naa Mbao lool. Waa Mbao moom mënuma leen fay, parce que depuis 2005 maa ngi Mbao di fi daane sama doole. Fii laa jàngee métier ba tey ji fi ma yegg si ni. Alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla bu baax. Maa ngi sant jeunesse su Mbao parce que ñoom ñoo ma jàppale. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Aca, ñoo ko déggandoo, ñu ne depuis 2005 la commencé jàng li nga xamante ni moom mooy métier bi. Depuis 2005 nga commencé jàng métier bi, kan moo la jàngal métier bi wala da nga def formation?
Non, non, defuma formation. Sama benn mag moo ma jàngal métier mi, muy Juma Bari. Instant yi na nekku fi, jamono ji tukki na. Moom tamit maa ngi koy sant di ko gërëm, parce que li ne ci man moom moo ko def. Yàlla na ko Yàlla fay, moom laa koy ñaanal.
Aca, ñoo ko déggandoo, ñu ne ki nga xamante ni moom la ñuy wax Juma Bari moom moo ko jàngal li nga xamante ni moom mooy métier bi. Mais laataa métier bi dafa am leneen loo xamante ni doon nga ko def laataa ngay suivre li nga xamante ni moom mooy métier wat bi?
Non, non, lii rek laa mos a def.
Ah, yow wat nga mos a def sa àdduna?
Loolu rek laa mos a def.
Léegi ñan ngay wax ñi nga xamante ni ñoom ñooy sa mbokku coiffeuse yi, ñi nga xamante ni dañuy yëngu ci wàllu métier bi, lan nga leen di wax?
Bon, li ma leen di ñaan, dama leen di ñaan ñu góorgóorlu, gën a investir si liggéey, parce que mais wat dafa nekk loo xamante ne ni sama mbokk yu bëri dañ ko xeeb, te métier la boo xamante ne tey jii boo si góorgóorloo rek Yàlla fekk la ci. Nit moom loo ñaan Yàlla rek Yàlla jàppale la ci. Kon damay ñaan sama mbokku coiffeur yi ñu gën a góorgóorlu, gën a defar seen place yi, ñu jàppalante bu baax, liggéey bi jëm kanam.
Aca, ñoo ko déggandoo, nee na nañu jàppalante, gën a àndandoo, liggéeyandoo, doolendoo. Waaye am na benn question boo xamante ne faaw aussi te ma laaj la ko, ndax ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñëw ci yow, maanaam ay genre apprenti lay doon ci yow wala de yaa leen di jàngal métier bi, ndax nu muy demee ci ñoom?
Non, booy nekk si man, man maa leen jàngal métier mi. Ñu fi nekk nii man maa leen jàngal. Musuñ jaar fen. Kenn rek laa xam ne mooy booy bii ni muy Zakaria, moom sama rakk bi moo ko jàngal. Sama rakk boobu muy Kër Mbaye Fall, moom tamit muy tudd Juma. Kooku sama rakk bi moo ko jàngal. Samay jarbaat lañ, maanaam seen yaay ñoo bokk ndey ak baay.
Aca, ñoo ko gisandoo, yéen a ngi gis client yaa ngi nii toog, ñoom ñëpp ñu ngi nii taxaw. En même temps ñu ko gis mu ngi nekk ci benn bopp boo xamante ni macha Allah, yaakaar naa li ñu jot a gis doy nañu. Waaye Ibrahima, am na loo xamante ni lu am solo la, te yaakaar naa ne képp koo xamante ni client nga dina la dal, muy ngay watu ba ci digg ba courant coupé. Man damay tiit ci loolu. Loolu lan nga ci xam, Ibrahima?
Coupure courant bi, loolu moom damay ñaan nguur gi ñu jàppale ñu si, parce que boo yoree liggéey bu mel ni nga woon nit ki ba si digg bi courant bi dagg, day metti, surtout jamono ji ñu ngi si tàngoor. Kon damay ñaan nguur gi ñu jàppale ñu courant bi doy, mu bañ a coupé, parce que mu coupé ak ñàkk a coupé yëpp da ngay fay facture.
Te facture yi à chaque fois day gën a seer, surtout jamono ji muy jamonoy tàngaay. Instant coupure courant waruñu. Kon dañuy ñaan nguur gi ñu jàppale ñu si courant bi mu gën a li.
Ok, kon ñoo ko déggandoo, nee na nguur gi ñu ngi leen di lancer message boobu, watkat yi nga xamante ni dañuy commencé ba si digg bi courant bi coupé, baaxul sama genre yi nga xamante ni seen karaw dafa bëri, kon duñu mën a génn. Kon nañu sóoraale loolu bu baax a baax. Mais Ibrahima, locataire métti na trop de.
Non, location bi moom metti na lool, moo tardel ñëpp. Location bi metti na lool, te instant borom kër yi chaque jour dañuy gën a yokku location yi. Location yi c'est metti na lool lool lool. Te boo nekkee ndaw di daan sa doole, nga liggéey ba weer de nga jël fayee ko location tamit day metti. Loolu metti na trop. Loolu tamit war nañu si taxaw bu baax a baax.
Acca, ñu ko déggandoo. Ci biir loolu damay dugg fekk benn client boo xamante ni maa ngi ko gis mu toog di wasu. Xam naa dama koy xaw a bette rek. Grand, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di fay.
Maa ngi lay siyaaraat bu baax a baax.
Waaw, di delloo ziar bu baax.
Ah, yow depuis kan nga commencé watu fi nga xamante ni moom mooy see Ibrahima?
Waaw, taxu koo yàgg noonu nag, parce que depuis si mois de Ramadan bi lañ fi commencé di ñëw. Ñu ñëw fii gis fi loo xam ne neex nañu, depuis loolu aussi ñuy dellu si, voilà.
Mais gis nga loo xamante ni tey doy na la ba tey bépp watkat boo jàkkaarloo bu dul moom, est-ce que dina la satisfaire?
Waaw, c'est vrai, man nag moom dama nekk koo xamante ne sama bopp dama see xaw a fiir, du n'importe qui moo koy laal. Donc su ma toogee fii di watu, di ñëwaat di watu rek, ça veut dire que résultat mu ngi fii. Beneen bi mooy que ni moom aussi ku yaatu la, soo ñëwee di nga fi fekk ambiance, mais en même temps aussi loxoom set na, te aussi dafa nekk koo xamante ne tamit loxoom dafa sedd, bu la watee ba pare aussi doo si am benn jafe-jafe. Moo tax certainement ñu dellu si.
Aca, ñoo ko déggandoo, nee na nekk na koo xamante ni loxoom set na. Aca, nekk koo xamante ni ku yaatu, nekk koo xamante ni ndeysaan ku bëri jàmm. Ibrahima, pour ñu tàggatoo ak yow, dama bëgg tey nga wax ma képp koo xamante ni soxlaa na la wala bëgg na la gis, ban quartier la lay amee ak ban koñ nga nekk, wala ak sa numéro téléphone bi nga xamante ni moom ngay jàllale gars yi. Su ko defee man nag xam naa ne ci kanam tuuti dina andi sama waa ji nga xamante ni moom mooy maa Ibra Laay. Xam naa ne moom du watu, mais dinaa ko forcer par force mu daal di ñëw watu. Aca, jàllale ñu message boobu ñu xool.
Ok, maa ngi dëkk Grand Mbao, si en face lycée bi, côté Moulin d'Or bi maa ngi nekk foofu. Incha Allah ku ma soxla tamit, sama numéro 77 la, 678 07 05.
Répété waate numéro bi ma déggoon, ndax am na ñoo xamante ni genre amet yi ñoom bu balaa ñuy watu foog ñu gis koo xamante ni kon ni ko grand bi waxee léegi, nee na moom boppam dafa fiir. Moom amet balaa muy watu moom ak Ibrahima foog ñu am lu leen leer nañ. Répété waate numéro bi.
Numéro bi 77 678 07 05, 77 678 07 05.
Acca, noonu la demee bu baax a baax. Di leen wax ne leen nag tey ñu ngi woon fi nga xamante ni moom mooy c'est Ibrahima. Acca, mu nekk émission boo xamante ni acca Fippu Dem la tudd. Fippu Dem na soo ko déggee ñii ñoo ko tax mu jóg, parce que ay jeunes lañ yoo xamante ni ñoo nekk fii ci commune Mbao di daan seen doole. Acca, ñu fippu nag daal di dem gëm seen bopp, ndax xaaruñu dara état, da xaaruñu daray kenn. Moo tax ñu daal di teew fi nga xamante ni tey moom mooy c'est Ibrahima. Acca, gi ngeen gis ñi ñëpp tey ñu ñoo fi nekkoon tey, daal di koy teewal, daal di koy jàppale ci li nga xamante ni moom mooy métier bi nga xamante ni ci lay nekk. Acca Ibrahima, one love sama gars yi, man ak yéen ci beneen numéro ba ci kanam, incha Allah.